Aoudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tawul mu defal ñu jàmm, defal leen ko ci barke Alquranul Karim. Ñu dellusiwaat ci waxtaan yi ñu doon def. Mu mel ni fan yëpp ànd nañ ci wàllu tabia yi. Rappelé woon nañ ma nag loo xam ne xëy na defoon nañ ko bu yàgg, xanaa jaaraat ci rek, yeesalaat ko ngir diina moom xëy na waxtu nekk rek ñuy jéem a waxaat ndaam, xëy na xool nu ñuy def ba mu gën a yomb dégg, waaye li ñu waxoon moom daanaka du changé, parce que lam doonoon rek lay doonaat. Te loolu dafa doon dellu ci julli, mooy loo xam ne jàngkat yi sax ci téere yi dafa jafe pour ñu comprendre bu ñu defee erreur ci julli naka lañ koy réparer. Loolu lu jafe la, te mu nekk buntu boo xam ne li ci Sëñ Tuubaa bind, yaakaar naa néew na nga gis ku bind lu mel noonu ci téereem boobu mu woyaat tudd Al Jawharu Nafis, te nga xam ne moo nekkoon Laxdari yu. Mu nekk téere boo xam ne daf ci yaatal lool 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 nit ki naka lay def ba bu defee erreur ci julli mu mën ko réparer bu baax a baax a baax a baax. Loolu nag tey ci lañu bëgg a ñëw leeral ko benn tomb par benn tomb. Bu ko defee, li ñuy njëkk a wax rek mooy nga xam lan mooy buñ nee sujjoot, nga xam lan mooy sujjoot. Maanaam buñ nee sujjoot boo xam ne moom la ñu tudde ba'da salaam, nga comprendre mooy lan. Buñ nee sujjootu xabla salaam, nga comprendre mooy lan ci wolof. Buñ nee wàññi, nga comprendre mooy lan. Buñ nee yokk, nga comprendre mooy lan. Boo ci def nag, nga xam lan nga koy réparer, maanaam boo yokkee wala boo wàññee, nga xam lan nga koy réparer ak liñ la ne moom nga koy réparer. Boo ko fàttee, nan ngay def? Donc kon ci loolu la ñu ñëw tey, topp ko ba egg ca boo juumee ci farata, nan nga koy réparer. Bu ko defee nag ñu yem foofu, beneen yoon ñu ñëwaat. Kon donc julli boo ci juumee ci wàllu sujjóot, mën nga ko réparer ci ñaari anam yii bu dul farata. Li ñuy tuddee sujjootu baada salaam, te baada salaam moom suñ ko waxee, xamal liñ ci jublu rek mooy boo jullee, saa yu ñu la nee baada salaam, mooy boo jullee ba julli gi jeex, ba nga sëlmal, ba boo sëlmalee nag ci ngay daal di sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, taayawaat, sëlmal. Loolu la ñuy tuddee baada salaam. Léegi nag baada salaam boobu lan moo koy waral? Maanaam ñaari sujjoot yooyu lan moo koy waral? Lan nga war a def ci julli gi ban leen ne lii ngay def? Kon loolu lañ lay njëkk a leeral. Léegi nag kon saa yoo yokkee ci julli gi, soo juumee ba yokk, kon mooy waral loolu ñu tuddee ba'da salaam, mooy ñaari sujjoot yi ngay sujjootaat ginnaaw sëlmal. Exemple, man su fekkee dama juum sujjoot ñaari yoon, donte loolu lu jafe la, wala ma juum rukkoo ñaari yoon, donte loolu lu jafe la, waaye rek lislaam moo matale. Bu boobaa kon damaa yokk, ndax benn yoon lañ ma sujjoot la woon. Ñu ne a comme de lii nga def dangaa juum yokk ci julli gi luñ la def loo wutoon. Kon ñu ne la boo jullee ba julli gi egg, boo taayaa ba desul dara ba sëlmal ba noppi nag, desul dara lu dul tàmbalee ñaan, ñun la ah déedéet, bul ñaanagum, sujootaatal yeneen ñaari sujoot, taayawaat, sëlmal. Léegi loolu mooy ba'da salaam. Kon jàppal ne saa yoo yokkee ci julli gi lu ci bokkul, noonu lay demee. Dinañ ci continuer di joxe exemple, soo yokkee lii, soo yokkee lii, mais introduction bi loolu la. Léegi nag ñu ne kon boo wàññee, lan nga war a def? Boo wàññee ci julli gi lu ci bokk, nan nga war a def? Ñu ne ah soo wàññee day da ngay sujjoot li ñuy tuddee xabla salaam. Ki déggul arab ne waa xabla salaam mooy lan? Nga ne ko xabla salaam ci wolof de mooy nit bi nga xam ne julli na tisbaar ba julli ñeenti rakkaam ba noppi, desul dara lu dul sëlmal, nga ne ko bul sëlmal de, sujootaatal yeneen ñaari sujootaat, sujoot, taayawaat, sëlmal. Loolu mooy xabla salaam. Ñu ne waa léegi moom lan laa war a def ba tax ñu ne ma sujootal xabla salaam boobu? Ñu ne boo wàññee ci julli gi lu ci bokk, boo wàññee ci julli gi lu ci bokk, loolu mooy tax nga sujjoot sujjoot bi ñuy tuddee xabla salaam. Boo wàññee ci julli gi lu ci bokk, ci misaal, foo waroon a jàng ci kaw nga jàng ko ci suuf, ñu ne kon nag wàññi nga, kon nag da ngay sujjoot xabla salaam. Lu xëy na ñaar yooyu leer na. Léegi nag ki nga xam ne Yàlla daf koo may ci yéen ñiy déglu xelam ñaw car macha Allah, Yàlla na leen Yàlla defal ñëpp yéen ñooñu ñaw googu. Dina la waa nee na man mën su ma yokkee lii laay def, su ma wàññee ci julli gi loolu laay def. Léegi nag su ma Yàlla nattoo ma boole ñaar yëpp ci biir julli gi, nan laay def? Question bu important la. Maanaam yokk naa, wàññi naa ci biir julli gi, ñaar yëpp dal na ma. Waa kon nan laay def? Ci misaal, rukkoo nga ñaari yoon wala sujjóot nga ñaari yoon ci biir julli gi, ba pare ñun la woon jàngal ci kaw nga jàng ci suuf. Kon léegi yokk nga, wàññi nga. Nga ne nan laay def? Ñun la bu boobaa nag da ngay bàyyi fële yokk gi te ëppal doole wàññi gi. Kon ba tey xabla salaam ngay daal di sujjóot, maanaam kon da ngay julli ba noppi ba desul dara du dul sëlmal, nga taaywaat yeneen ñaari taay doogay sëlmal. Donc kon loolu xëy na leer na. Léegi balaa ngay continuer développer, am keneen koo xam ne tamit xelam ñaw na car macha Allah, mu ne waa léegi man nee nañ ma su ma wàññee ci julli gi damaa war a sujjoot sujjoot bi ñuy tuddee sujjoot xabla salaam. Te fekk xabla salaam ci wolof boo ko doon firi mooy boo jullee ba desul dara du sëlmal nga taawaat yeneen ñaari taay. Ñu ne man de loolu dañ ma koo santoon, waaye nag léegi dama koo fàtte ba sëlmal, nan laay def? Ñu ne la boo ko fàttalikoo te génnagoo jàkka ji nga nekkoon di julli, wala ba nga ko fàttalikoo léegi yàggagut, maanaam yàggagut, génnagoo jàkka ji tey yàggagut, ñu ne la kon léegi ba tey garaawut, sujjoot daal di koy sujjoot rek su fekkente ne yàggagut. Ñu ne waa léegi su yàggee loolu nag wala ma génn jàkka ji dem, ñu ne la bu boobaa kon nag sujjoot ba daa yàqu, julli ga yàqu. Donc loolu kon nga xamee ko noonu. Kon moo tax yii yu moo tax xam la, ndax da ngay jaamu Yàlla ba sonn ba pare te ndeysaan fekk rëcc rëcc la ci am. Mais ñu bëri buñ juumee dañuy jéem a préféré tàmbaliwaat julli gi, demewul noonu. Léegi keneen ki ne la waaw léegi man su fekkee Yàlla daf maa natt nag, man biñ tudde woon ba'da salaam, maanaam bi nga xam ne damay julli ba julli gi egg ma sëlmal doogay sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, taaya waat sëlmalaat geneen sëlmal. Léegi boobu nag man Yàlla damaa nattu ma fàtte ko ba jug dem. Léegi su ma ko fàttalikoo nan laay def? Ñu ne la boo ko fàttalikoo woon donte sax dangaa dund 80 ans sa xel doogay dem ci ne ba ngay am 13 ans nangam daloon na la, wala dangaa dund 60 ans sa xel dem ci ne ba ngay am 40 ans nangam daloon na la, maanaam waroon ngaa sujjoot ba'da salaam, te mooy ñaari sujjoot yi nga war a sujjoot ginnaaw bi nga sëlmalee. Ñu ne la ba tey daal su fekkente ne jamono yooyu mën yor nga njàpp nga sujjoot ko noonu jublu penku, su fekkente ne nag maanaam yoroo njàpp nga dem jàpp ji, su fekkente ne nag yoroo njàpp waaye tiim mooy sa farata, ñun la kon tiimal te sujjoot ko. Kon loolu moom leer na. Kon léegi teel ngaa xam boo yokkee nooy def, boo wàññee nooy def, ak boo boolee yokk ak wàññi nooy def. Kon ñaar yooyu wax nañ la ko. Léegi nag wax nañ la it aussi boo fàttee sujjoot yi ñu la sujjootaloon te mooy xabla salaam nan ngay def. Wax nañ la tamit boo fàttee li ñu la doon tuddee ba'da salaam mooy def. Te wax na ba'da salaam boo ko doon tekki rek mooy ginnaaw bi nga sëlmalee, xabla salaam boo ko doon tekki ci wolof mooy laata ngay sëlmal, nan ngay def. Léegi ñaar yëpp wax nañ ko. Léegi nag kon war nañoo topp benn par benn xeetu wàññi yi am ci julli yëpp, xeetu yokk ci julli yëpp nan nga koy defaree. Léegi nag fi ñu war a taxawee mooy koo xamante ne nii maanaam dafa fàtte farata ci biir julli gi, dafa am problème ci biir julli gi, mais problème bi ponk bi mooy farata la. Bu boobaa nag ñu ne la farata moom doo ko sujjootal, da nga koy indi nam ware. Ci misaal ab sujjoot nga fàtte woon wala ab rukkoo nga sàcc fàtte woon, yooyu dinañ ci ñëw leeral ko benn par benn. Kon daal fi ñu taxawee tey mooy ki nga xam ne dafa fàtte farata du ko sujjootal, fa ponk boobee dañ ko war a indi, loolu dinañ ci egsi. Kon nag suba fi ñuy tàmbalee incha Allah mooy ku wàññi ngëneel loo xam ne ngëneel la ci biir julli, ku ko wàññi lan mooy sa àtte, noonu lañ koy toppee incha Allah ba mu jeex benn par benn. Moo tax faaw nga góorgóorluwaale xamaale lan mooy faratay julli, xamaale lan mooy sunna, parce que sujjoot suñ ko waxee li koy waral mooy lu jëm ci sunna, waaye nag farata neneen lañ koy réparé. Donc kon loolu lu moo tax xam la. Kon ñu yem foofu, xëy na yaakaar naa leer na ci yow. Suba ñu daal di ñëw nag tàmbalee ci waa ji nga xam ne moom daa wàññi ngëneel. Ngëneel mooy lu mel ni xunóot, allahumma inna nasta'inuka goog ñuy jàng ci ñaari julli, ñaar rakkaa yi mujj yi ci maanaam ñaar rakkaa yi nekk ci jullik suba.
Soo ko fàttee, nan nga war a def? Ndax da nga koy sujjootal wala doo ko sujjootal? Donc foofu lañ war a tàmbalee beneen yoon bu ñu ñëwaat. Kon première leçon bi ci saison 2 bi nga xamante ne nii naka la ñuy réparer julli bu am problème moo nekk noonu. Yal na Yàlla def jàmm, salaam, ngeen jariñu ci, ñu jariñu ci barke Alxuraan. Bu ko defee, fii ak guddi ñu daal di dellu si nag ci beneen vidéo bi nga xam ne mooy wax ci wàllu asraar, ndem soob na Yàlla.